على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدي. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Haza jàppal lii. Wa inni naka man al yawma tey jii bu ijaabatin boroomuk wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi dawil inaabati ña di woroomuk tuub. Ma des naa waxit bu ijaabati baadil muridina boroomuk wuyu laa ñenn ci taalibe yi. Xadd talaboo sàkku nañu nadman way xawaa wow làq na ta adduban teggiinu li yata addaboo ngir ñu teggiinu wa zaakate loolu wajaba war na. Id ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaaxan ak topp bi xëyrihi ci lu dul teggiin fa innahu naka kookee yuxramu def na ko xañ fawsan texe wantifaaxan akuk jariñu. Mu ne gannaaw nag sant Yàlla ak julli ci yonante beeg tagg saxaaba yeeg ñaanal leen ngërëm, li ko tax a jóg nee na mooy bëgg a defal ñenn ci taalibe yi lu ñu sàkk woon ci moom, ndax ñenn ci taalibe yi dañoo sàkk woon ci moom mu taalifal leen taalif woo xam ne dañ cey mën a xame teggiin, ndax bëgg amee ay teggin rek. Te mu ne loolu kat lu war a war la, mënta ñàkk, ndax ku bëgg a topp Yàlla bëgg am ngërëmam te boolewoo ca teggin doo am ngërëm la, dañ lay xañ ngërëm la, xañ la texe, xañ la jariñu. Teggin moom mooy lépp. Waxoo moom teggin xayru kansin mooy ngën ji am koom fi daare ni ci yaari kër yi. Wa xayru ma te moo gën lépp loo xam ne i'tazza tedde na bi ci moom du xisin borom tedd nga, li annahu ngir naka moom mu nawwirul janaani mooy aji leeral xol, kama yuqarribu ni muy jege ñale ilal jinaani jëm ci ajana ya, wa yoo jibu te muy waral al madha tagg wa la dal jiiraani fa dëkkandoo ya. Teggin moomu day nee na lépp li naa am koom la mu dul jeex, teggin na ko gën. Lépp lu nit jàppe teraanga bëgg koo def teraanga bëgg koo def daraja, nga xam ne teggi na ko féete kaw. Teggin moom day tax nga sori sawara jege àjjana. Teggin day leeral sa xol, say dëkkandoo di la tagg ka ñaanal, ndax teggin yañ gis nga amee ko. Fa xumtu te jóg naa nag musrixan may aji gaaw ilal jawaabi jëm ca tontu la. Wa arta jiite maa ngi yaakaar arrida ngërëm la maxat sawaabi ànd ak yool ba. Ne moo tax ma jóg fi saasay saasa dal leen di bëgg a taalifal téere bi. Maa ngi yaakaar ci Yàlla nag mu gërëm ma ci taalif gi ma taalif téere bi, faye ma ci tuyaaba ju amul àpp. Madmuunuhu la mu làmboo nazrul wali mooy wesaru wali wa alxaaji te moo di alxaaji. Wa artaji te maa ngi yaakaar bi ci moom qada alxaaji pajub aajo li jamxihi ngirub booleem ma xax tisaarin ànd ak gàtt. Jullama li ëpp ci li nga xam ne farraqahoo tasaare woon na ko almusannifoona way taalif ya alquddamaau ña di way jiitu. Wa kulluma te lépp loo xam ne xal na néew na bu iktifaay ànd akuk doy xayrun moo gën minal katiiri ci aji bari dil xanaay ji boroomub coona. Taalif yi nag nee na dama fekk lu waaju baax wesaroon ku tudd alxaaji, ma way ko nag muy téere bii. Maa ngi ñaan nag Yàlla maye ma ci Pajub aajo maye ko ci bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Li tax nag ma taamu wesaru sang boobee mooy damaa gis mu gàtt ba noppi, daanaka lu taalifkat yi tasaare woon ci seeni téere rek menn moom rek dajale na ko ci wesaram woowu, nga xam ne soo fabee wesar wa way ko day mel ne boole nga mboolem téere yëpp yëpp way, lépp nekk ci benn téere. Te mu ne noonee mu def gàttal ba noppi ëmb lu baree bari, xéewal la lool, ndax lu néew loo xam ne soo ko toppatoo mu doy la moo gën di lang-langee lu bari loo xam ne da nga cay sonn te xëy na sax doo ca jariñoo noona.
على.